Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallama ala nabiyyi rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen liñ sosoon ak yéen ci seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set ci waxtu wi, ànd ci ak al ustaas Hasan Diouf, Mohamed Sané, ñiy càmbar daaraay démb yi nga xam ne dañoo juddoo ci daaraay tay yi. Dem nañ ba ci daara soxna Xafsatu ummul muminin, tànn fa benn ndongo bu ñuy tuddee Mohamed Thiam, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéene firi. Sëñ Mohamed, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. صدق الله العظيم.
Tabarakallahu, jërëjëf Mohamed Thiam ci ayaat yu am solo yi nga jàng ak ci njàngeen wu rafet wi nga ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi sonnee ba Yàlla may ko ndam lii mu def ko ci yow. Mu mel ni ayaat yi nga xam ne moom la doon jàng, Yàlla dafa ci xamle Ni mu xaraamee ak ki koy def, lim mën a wàññi ci sa alal ci ak gotteeku, ak lim lay mën a jural ëllëg ci sa biir bàmmeel ci xeeti mbugal ya, ak boo dekkee ni ngay dekkee ci melokaan wu ñaaw ba mel ni koo xam ne feebaru jinne moo nekk ci moom, liñ gëmoon loola moo tax mu waxee noona, ak ni nga koy jëlee mu yóbbu dugal la sa loosuma ci safara. Aaya ji mu jàng loolu lay tekki. Mu mel ni nag riba boo ko seetee jëflante bu yàgg la, ba tax na diina ya jiitu woon yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko doon jëflante. Avant yonentu bi di ñëw, njaboot ak yonentu Yàlla Muusaa gi ñu la ñuy tuddee ay yahud dañ daan, waaye ñoom nag seen jëflante ga ci riba gi jàmbur lañ koy jëflante, waaye duñ ko jëflante ci seen biir. Soo yahud comme ñoom rek, buñ la lebalee dërëm dërëm ngay fay, waaye bu fekkee am nasaraan nga wala nga nekk leneen loo mën a doon, ñu door a jël atteb riba teg ko ci sa kaw. Loolu moo doon seen aada. Nasaraan yi ñëw nag gën a yées, ñoom riba dañ koy jëflante ci seen biir, di ko jëflante tamit ci seen biti. Bi arab yi ñëw nag ñoo gën a yées ñëpp, ñoom booba fi riba toll ci ñoom ci xeeti jëflante yi moo rawoon fi sàngara tolloon ci xeeti naan yi. Looloo waral Yàlla ku ñor la, ku xereñe la, ku xam doomu aadama la. Allah ya'lamu man xalaqa wa huwa latiful xabir. Booba bu tëboon rek ne riba xaraam na, diina ji du bëri client, wala bu koy bëri tamit arab yi duñ ci bëri. Mu leen koy wan mbon ak riba, di leen koy wan ni mu daanee seen wàllu économie, wan leen nooneel gi muy jëmbal ci seen biir, wan leen xuloo bi nga xam ne moom lay bijji, wan leen tamit ni muy ni maanaam yi muy ni muy yàqee seen alal, ba ñoom ñëpp ngéejuhu Yàlla xaraamal ko, Yàlla door koo xaraamal. Moo tax ñeenti aaya ñoo wàcc ci riba. Aaya bi ci njëkk a wàcc dafa wax ne wa ma aataytum min riban li tarbu fi amwali naasi fala yarbu inda Allah. Lépp lu ngeen di jublu ci Yàlla doolee ko seen alal, Yàlla dafa koy gottee seen alal ji, waaye du ngeen ci am ak yokkute. Taxul ñi bàyyi. Yàlla waxaat leen ca ña jiitu woon leen ca yahuud ya ak nasaraan ya. Ñaareelu aaya ba ne fa bi zulmin min alladina haadu xarramna alayhim tayibatin uxillat lahum wa bi saddihim an sabilillahi kasira wa axdihim riba. Taxul ñi bàyyi. Ñetteel ba Yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu la taakulu riba adaafan mudaafatan. Ñi bàyyi. Ñeenteel bi nag moom lañ tiim nii fas yéene firi ko, mooy alladina yakuluna riba laa yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu shaytaanu min almasi. Booba nag ba mu wàccee nag ci la ñoom ñëpp ñi bàyyi jëfandikoo riba. Kon riba ñeenti aay yi ñoo ci wàcc. Yonentu bi lim ci wax ci ay hadis kenn xamut ni mu toll. Hadis yooya bokk na ci mu ne defi Isra, jàllar bi ku def Mi'raaj, romb naa benn déeg, déeg boo xam ne ndox ma deret la, ay xeer yu mag ñoo ca nekk. Ma gis ñoo xam ne seen biir ya na mu toll Yàllaa ko xam, ña ngay war na xeer ya. Ma laaj Jibril ne ko ñii nag, mu ne ma ci sa xeet wi lañ bokk, mooy lekkkati riba yi. Yàlla moo leen ni wan nim leen nar a mbugalee ëllëg, moo tax mu lay wan nii tey. Loolu yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ca hadiise moom mu waxal boppam ne Yàlla rëbb na kii lekk riba, laana allahu akila riba. Mu ne wa mu akilahu, ak ki ko koy lekkale. Mu ne tamit ak ki koy bind mooy kaatibahu. Mu ne tamit rëbb na shaahidahu, ki koy seede. Ba hadis bay daanee mu ne wahum sawaun, ñoom ñëpp ñoo ca xem, ki koy lekk ak ki koy lekkaleek ki koy bind ak ki koy seede yëpp ñoo xem ca bàkkaar ba. Boroom xam-xam yi nag jëlee ci mafhuumu hadis mi ne ñaar lañ, ki koy leble ak ki koy leb.
Ñu ne bala ñoo xem ki koy leb day fekk muy leb rek ngir yokk ameelam, yokk moomeelam, te maa moom du doy. Waaye su fekkee da ngaa leb ci riba, te ba nga say leb amuloo kenn ku la mën a lebal sans riba, te loru nga ci dëkkuwaay, mbaa nga loru ci lekk, wala nga loru ci loo sol, wala nga loru ci loo liggéeyee, loolu rekk sës fa. Fekku medd mi xaraamoon dana dagan ci yow. Foofu nag daanaka ñu bari foofu lañ toll actuellement, ndax li ëpp ci banque yi ci riba la ñuy leble. Su boobaa nag boo loroo ba yegg foofa, yow boo ca lebee amatuloo ca bàkkaar, kala lebal rek mooy xenu bàkkaar ba. Waaye nag loru ak loru lorlu nekkuñ benn. Waaye su fekkee pere bu jeex nga ne man kat pare naa, dama jëlaat beneen pere, jublu ca di gën di yokk rek, ah su boobaa nag yaag ñoom yéen ay xem ca. Te nag dëgg-dëgg boo mënoon a muñ, boole koog di ñaan Yàlla, di gëstu Yàlla lim xam ci mu te muy lu lew du jeex. Su boobaa Yàlla ci mbaaxam mën na laa ubbil yeneeni buntu. Su ko defee kon nag loolu mooy ñaareelu xaaj bi. Riba nag boo koy seet ñaari xaaj la. Dafa am lu ñuy tuddee ribal fadli, riba boo xam ne dolli moo ko tax a xaraam. Am riba boo xam ne riba nasi'a lañ koy tuddee, yéexe moo ko tax a xaraam. Ñaari rek moom la ci fuqaaw yi indi. Ribal fadli mooy ñi lebal la 20,000 nga fay 20,002 wala 20,005, wala ñi lebal la benn saako dugub ci jamonoy nawet, bu dugub demee ba ñor nga fay ñaari saakoy dugub. Dama la ko misaal ci dugub rek, waaye bu ma ko waxee xaalis dugg na, gerte dugg na, lépp loo am soxla ñi lebal la, bañ la lebalee nga fay lu ëpp lañ la lebalee rek, loola ci luñ ko mën a def. Kooku ma lañ tuddee maanaam ribal fadli. Yonent bi juróom benn la ci cité ne kenn dagganut nga cay xëppalante. Juróom benn dafa ne wurus ak wurus dañoo war a yem, war a tolloo, li ko yeddan bi yeddin, mislan bi mislin, sawa an bi sawa in. Mu ne al fiddatu bil fiddati, xaalis ak xaalis dañoo war a yem, war a tolloo, yeddan bi yeddin. Beneen bi mu tudd maanaam benn dugub mu ñu tuddee sha'ir, beneen ba mu tudd dugub bi ñu tuddee xamxu, benn ba mu tudd tamru, benn mu tudd maanaam burru, benn ba mu tudd milxu muy xorom. Juróom benn yonent bi cité ne wenn xeet wa daganul xëppalante. Boroom xam-xam ya nag seet ya niru yooya ci xeet ci ñi mën koo dundee, bari luñ koy soxla te mën koo denc. Ñu ne kon lépp lu mel ni moom ci mën koo denc ak dundee ko, su boobaa wenn xeet wa xaraam na maanaam ñi cay ëppalante. Xaraam na yéexe, xaraam na ëppalante, jox ma ma jox la rek. Boobu mooy ribal fadli. Ribal nasiya nag mooy bu xeet ya wuutee ëppalante ga dagan na, waaye yéexe ga xaraam na. Yow mi nekk xam ne da ngaa bëgg a voyage ci jëm Siin, booy dem CFA nga yore, da nga bëgg ko la ko defal dollar. Yow mi bëgg a dem Europe, CFA nga yore, bëgg ko la ko defal euro. Yow mi jëm Angleterre, bëgg ko la ko defal maanaam pound. Su boobaa nag nga joxe CFA, ñu jox la euro wala ñu jox la dollar, taux booba di ca tegu dara nekkut ci. Waaye nag bu yéexe gi amee rek xaraam na. Dem bëgg a voyage yëkkati takk 30 millions, waa ji nga jox ko ko ne ko defal ma ko euro, mu toog 3 fan 4 fan door la koo andil, xaraam na. Su boobaa ëppalante am na, yéexe am na, ñaari xaraam moo dal ci sa kaw, xaraam ak ëppalante ga ak xaraam ak yéexe ga. Waaye nag sañ ngaa bëgg a voyage ne man de yore naa 60 millions, Siin laa jëm, CFA laa ko yor, bëgg naa ko ma ko defal dollar. Nga wax waa ji ne ko demal utal ma, bu ñëwee nga fekk mu fekk la sa place, yéen ñaar ngeen toog, nga compter teg ci loxo, mu compter teg ci sa loxo. Dem na nga yóbbu sa xaalis, yow yore goo daraam, bu dee foo koy layee ji, bu dawee foo koy layee ji. Te bëri na ñu may déglu Sandaga liñ leen ci nax kenn xamul nuñ toll. Bëri na koo xam ne tey joxe woon na xaalis ay millions yu dul jeex, bëgg ngi defal ko ko euro wala ngi defal ko ko dollar, waaja daw, wala sax gaaya daw. Su ma ne waaja sax dafay tuuti, wala gaaya daw ba bis ni ki tey ñëwaguñu. Moo tax lislaam lépp lum la tere boo toppee tànk ba rek sa loraange ci. Yàlla du tere lu loraange nekkut, Yàlla du digle. Bu boobu tamit ci ribal fadli danay bëri ci suñ mbokku kaw ga. Léeg-léeg nga toog oto jën bi ñëw, Ah, 2 kilo yi jën, 1 kilo dugub baax na. Waaye nag demal nga indi dugub ji ñuy peese, nga ñuy peese la jën yi nga yóbbu. Waaye jël jën ya jëli dugub ji xaraam na. Moom daal yeddan bi yeddin rek, dama lay peese léegi nga jox ma samay jën ma dem. Ëppalante ga dara nekkut ci. Danay bëri ca àll ba ñu bëgg a ngénte. Bëgg a ngénte tax nga dem ca ne dama bëgg ku ma sippil soow, utal leen ma 30 liitar ci soow. Dugub jaa ngi nii, loo ma koy jaayee? Mu ne kon da ngay indi 40 kilo yi dugub wala 15 kilo nga joxe ko ba pare. Waajee dagale soow ma ba mu pare mu door la koo indil. Xaraam na. Ëppalante ga dagan na, mais yéexe ga moo tax mu xaraam. Dama lay jox dugub ji léegi nga jox ma sama ceeb bi léegi. Dama lay jox dugub ji léegi nga jox ma sama soow mi léegi. Bu doon nag ceeb ak dugub nga xam ne xeet ya wuutee na, loolu lépp bu xeet ya wuutee ëppalante ga dagan na, waaye yéexe ga xaraam na. Nañ ci bàyyi xel. Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci ak fegoom mu jëg dundam dafa bàyyi woon naan soow. Ñu ne ko lu tax? Mu ne yëg naa ne li ëpp ci ji jamono asakaay maanaam nag ka ko moomoon bu deexee rek duñ ko miiraas, ñu mag ñaa cay tëdd rek. Kon soow mooma di ca soqee ko damaa xamut bii ñu jaay ma ca la bokkam déet, te kon maa ngi lekk alali jirim. Li ëpp ci suñ jamono gi ñu ñuy jëndee soow mooy soowam sippilu rek yóbbu dugub ja ba pare di xaar soow ma, te dafa maa wóorut bii ñu jaay ma wala ma yónnee ko moom ca la bokkam déet, mu far bàyyi soow carrément. Waaye suñ jamono ji nag ñun boo ko waxee ni dañuy iskay ndaw ku baax ndaw ku maandu, waaye duñ ko jéem a roy de. Bu la waage joxee soow ma yow yi ngay li ngay njëkk a lijjanti mbaa foroxut, waaye sa yoon nekku ci jéem koo roy. Kon mag ñi lépp lu lënt xasoon nekk rek dañ koy daw. Abu Yazid Bustami mii ngeen bu baax kooku di nitu Yàlla, mos naa leble ay dërëm ci waay, waaja fay ko ko nam ko ko leblee woon, tegalu ci benn dërëm. Mu dem vérifier xool ko gis ko ñaari melentaan, delloowaat ñaari melentaan yene bokkutoon ci li ma la lebal melentaan. Xam nga loolu fa la maandu mën a xem. Imaam Shafii yu jëflante naag benn majuus jaamukatu safara bor, ñëw di ko fayee ko si ba jub kër ga, dàllam ya dëgg ci botoxo, mu fëgg ko rek dàll ya dal ca miiru waaja. Bu ko xoosee yàq ñaawal ko, mu fëgg mindaan ba génn, mu ne ko borom kër gi laa soxla. Mu dem ne ko sa borom bor bi la de, moo fi ñëw de. Mu ñëw fëgg ne ko tey nag damaa ñëw waaye bor bi taxul maa jug, mu ma taxoon a jug waaye dafa amaat leneen li ci laxasu. Mu ne ko xoolal sa miir bi maa ko taqal, su ma ko dindee yàq sa miir bi, su ma ko bàyyi nii ñaawal ko, damaa bëgg nga baal ma àq ba beneen yoon ma door a ñëw moom, waaye tey moom fayee ko si ma, jéggal ma lii ma def la. Mu ne ko man bala maa teqali salte bi ak sama miir bi, teqali ko salte bi nekk ci man, ashadu an laa ilaaha illa wa anna Muhammadan rasulullahi. Kon jikko amul morom, yooyu yëpp jikko nag mi ngi fi, buñ ko jéemee roy rek Yàlla mën nañu caa dimbale. Kon mag ñi noonu lañ doon dawee riba ak lépp lu ca bokk. Kon nag lépp luñ tabax ci riba buy économique dana daanu. Crise bi tey ñuy jooy ci àdduna bi yépp, boo toppee tànk ya rek riba moo ko waral. Moo tax koo ca dem yi yéem ko jeexalut dara, waaye boo waxtaanee ak moom xamul dara, dara jeexut waaye dara. Loolu la ñu Yàlla nattoo ci ji jamono, te lépp li ko waral mooy alal ju salte ci jëflante yi, alal ju salte ci xeeti riba yi, alal ju salte ci noggatuñu néew doole ñi. Yàlla nag boo gisee mu xaraamal ko, ñu ne ñetti xel la moo tax. Bi ci njëkk, bu riba continué woon rek di dagan, danañ dem ba gaa yi bàyyi jaay. Ndax yow ni nga demee Siin ne yaa ngi voyage yi, mbaa nga jënd magasin di fay, waay waay nga leble 2 millions ñi fay la 4 millions te génnoo sa néeg bi kay moo gën a yomb. Bu nekkoon ñu nekk ca loolu rek bu yàggee dañuy bàyyi njaay, te booba àdduna bi tukki. Ndax ñoom dañ daan wax ne innamal bay'u mislu riba, loolu lañ gëmoon. Ñaareel bi tamit riba dafay jëmbat nooneel ak xuloo ak bañante ci société bi. Ndax ku am soxla nga mënoon koo dimbale lebal ko te Yàlla tax, li ko gaar bu teggee ko mu fay la, boo ko santaasee rek bu ca génnee def la noonu. Ndax lekk nga 2 millions ci lu duhut dara, 2 millions la la joxoon nga fayee ko 4 millions, 2 millions yooyu dana am lu mu def ci xolam. Kon loolu moo tax li ñaareelu la ba ñetteel bi mooy buñ continuer woon riba nekk fi, dootuñ gëmati def ngir Yàlla. Loo fi naree lebal nit ki di xaar Yàlla, Nga ne naa ko ko lebal mu fay ma ko léegi ci 4 millions yi, man lam ca mën a teg ma mën koo dem jëndee ji ko ceeb faj ci samay soxla. Kon xardu bi Yàlla di wax di man la fi yuqridu laa qardan hasanan dootul xamati. Moo tax Kodak dafa bëgg nit ñi def ngir Yàlla, bu ëllëgee suñu borom man ñoo fay le yépp. Leble ku dul jeexal, ku dul fàtte moo ci gën a xóor te mooy lebal Yàlla. Te gis nga leble moo ëpp doole saraxe, ndax nit ki mën nga koo sarax lu mu amul soxla. Man ngaa fekk kuy saraxu nga fa nga sarax ko bi yëre, wala nga sarax koo ceeb, wala nga sarax ko dugub, fekk da koy jaay rek. Waaye koo gis muy leb, la mu leb da cee am soxla door koo leb. Loo xamul soxla doo ko leb. Moo tax leble moo ëpp doole sarax fuuf. Ñi bëgg tamit nit ñi am ngor, soo bëccëgoo bëccëg lëndëm gi ñëw leb ba waa ji yëkkati ko lebal la, kenn yëgul leen. Waaye fexeel boo koy fay bu leen kenn yëg. Waaye nag nit ki topp la lebal la mu mel ni dafa la koo may, di daw ak a yéeg, di yéeg ak a wàcc, di yéeg ak a wàcc, ba mujj xolam tàng ca. Loola tamit yow mooma am nga bàkkaar bu mag a mag a mag boo xam ne mën naa sippi sa lu baax li nga amoon. Ndax Cheikh na Tidiane ba muy lim lii mabbu jëf 20 yooya bokk na ci lekk ñaqu jàmbur yi. Kon tamit loolu jar naa daw te dañ ci yegg si mooy Alxuraan mi ngi suñ kanam ci wàllu bor ak jëflante yaak li ci aju ci kanam tuuti. Kon nag riba ngoog ñaari xaaj rek la: ribal fadli ak ribal nasi'a. Riba boo xam ne doolee ko tax a xaraam, ak riba boo xam ne yéexe moo ko tax a xaraam, waaye duhut jëmmi dolli ga. Kon daal bu xeet ya xuutee rek xëppalante ga dagat na, waaye yéexe ga xaraam na. Bu xeet ya nekkee benn, xëppalante ga xaraam na, yéexe ga xaraam na. Yeddan bi yeddin. Kon yooyu yëpp ñi bàyyi ko di ko bàyyi xel ci jëflante yi lool. Su ko defee tamit riba booba bokk na ci sax nga yóbbu sa xaalis ci banque bi, dénkaane fa 40 millions, nga dem ñi jàllar bi ku di ko laagi, xaalis ba yàgg na fa, ñi mujj fay la 50 millions, ne la lii kat xaalis bi nga fi dénkaane moo ko jur. Su boobaa bu leen ko bàyyee, boo leen ko bàyyee yàgg leen, te koo xam ne boo xamee doole néewal la doole, waroo koo yokk doole. Lu sariya wax ci fataawal muasara, imaamu Qaradaawi mu ne jël ko, waaye boo ko jëlee def ko ci intérêt boo xam ne ñépp a ko bokk. Demal nga jël ko def ko ci facture courant wu juma, wala nga jël ko jënd ca ay garab ci ñu néew doole ngi ñu fajoo ko, wala nga jël ko def ko ci daara alquran, wala nga jël ko seet ñu néew doole ñi nga seet leen ko. Su boobaa daal doo ko lekk, kenn du ca topp Yàlla, mais dañ cay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ci ay jaamam, topp Yàlla sa digganteeg moom. Bu ko def dépense, bu ci jënd oto di ko dawal, bu ci tabax kër, waaye seetal intérêt bi ñëpp bokk rek nga dugal ko ci mu dellu ca. Su boobaa dana baax, même boo ko joxoon kenn tamit baax na, waaye tàbbal xol ci téeméeri xolu jullit ci mbégte moo gën nga tàbbal ko ci benn xol. Moo tax kon nga def ko ci li ñëpp bokk daal moo gën a moo ëpp doole, waaye bu leen ko bàyyee mukk nag bu ko xel xelaat. Bu fi sàmm wante ne man dama leen a joxoon 50 million lii ñu jox ma ko moomu ma ko, déedéet. Imaamu Qaradawi mu ne jël ko nga def ko ci intérêt maanaam bi ñëpp bokk. Kon loolu mooy intérêt banque ya. Waaye nag bul jël ne maa ko dénkaane woon sama xaalis boo ko liggéey rek, maa ko fa bàyyi woon dama koy lekk. Ñu njëkk ñi dañ ko dugaloon ci buntab xardu, mais ñu mujj ñi bi ñëwee d'accord ruñ ci, dañ ne mënu koo doon, ndax waxante wu leen ko ci, sartalu leen ko ci, da ngaa dénkaane woon rek. Te bépp bor wala dénkaane bu bujjee njariñ rek loola riba la. Moo tax mag ñi seen ak sàmm, boo leen amee laan bor ñu ñëw di la fayeeku si, kerloo ci sa keru garab gi. Ñu ne bu leen fekkoon ñi tàng ñi kerlu ci keru garab gi ba pare, ngelaw la upp leen, seen bor bi bu jël na leen njariñ, mooy njariñal keru garab gi. Ñun nag léeg-léeg nga ñaqi dem di fayeeku ci bor, jaaral bi ko ne taxalal kilim bi, boo fa fekkee télécommande bi sa yaay mujj maanaam taal télévision bi commencé di seetaan, xas waa ji ba xànc ko jël sa bor bi dem ñibbi, foo ko teg. Kon mag ñi loolu lépp yonentu dafa ne bépp bor bu bijji njariñ rek loola riba la. Ñooñu ñëpp nag dañ ko doon daw. Teg leen seen baaraam ci allazina yakuluna. Moo tax suñu borom ne allazina gaa ya nga xam ne yakuluna danañu jëfandikoo a riba riba, laa yaqumuna duñu mën a taxaw bu ñu dekkee ci seen biir bàmmeel yi.
Illa kama yaqumu lazi, ñaari baat yi ngay boole taawil ko masdar, lu dul taxawaayu ngóor sa nga xam ne yataxabatuhu dana nërmal ko a saytaanu saytaane minal masi saddum jinne. Zalika boo gisee loolu wàcc seen kaw saw bu naka ñoom xaaloo dañ daan wax ne innamal bay'u daal naka njaay mislu riba moog riba ñoo xem képp. Jëndee benn jaayee ñaar ak nga leble benn ñi fay la ñaar ñoo xem képp, loolu lañ gëmoon, ak su tasbih la. Waaye la fa nexoon mooy innama riba mislul bay'i, mu def ko ak su tasbih moo gën a xam balaaxa. Yàlla ne seen wax ji yàqu na, ndax wa axala daganal na allahu Yàlla bay'a njaay, wa xarama xaraamal na ariba riba. Waaye lu ca mën a xam fa man jaahu képp koo xam ne isatun ak waar min rabbihi gu bàyyi ko ci boromam, fantaha mu daytal baxi lekk riba gannaaw bim ko bi ko Yàlla xaraamalee, fantaha mu daytal baxi lekk riba bim ko xamee, fa lahu aji nekk la ñeexal ko maa salafa li wayoon, Yàlla jégal na ko ko. Wa amruhu mbiram delluwaat nag ci moom, wala du ca dellu ilallaahi jëm na ci Yàlla, Yàllaa ko xam. Waaye lu ca mën a xam wa mën a aada képp ku dellu di lekk riba gannaaw ba mu ko xóoree péng ne dafa xaraam, fa ulaayka yooye gaay asxaabu naar ñooy mbooloom safara, hum ñoom xaaliduna way safara. Kon riba ngoog moom njaay duñ benn, ñoom loolu lañ gëmoon. Ñu ne jëndee 100 000, Yàlla dogal la nga am bénéfice beneen 100 000 muy 1 million, moo nga leble 500 000 ñi fay la 1 million ñooy xam képp. Yàlla ne déedéet, li ko yàq lépp mooy wa ahalallaahu al-bay'a wa harrama riba. Looloo tax kon Yàlla mooy daganal mooy xaraamal, waaye doomu aadama sañ ta daganal sañ ta xaraamal. Yàlla nag bu ne xaraam na dañoo war a bay xam ne suñ loraange rek ka ca ne, bu ne dagan nañ def lañ ca man te xam ne suñ njariñ rek ka ca ne. Xaraamal ak Yàlla posan la, loo ca lal xal ko. Moo tax riba boo ko jëfandikoo mu feeñ ci sa économie, loo ca tabax mu màbbu, loo ca tabax mu màbbu, loo ko dugal ci sa xaalis mu yàqu, kenn mënu ci dara. Loolu ñi koy jëfandikoo xam nañ ko. Moo tax képp koo gis cib dëkk wala cim réew ñi koy joxoñ ne dafay lekk riba balaa dee rek torox. Bu bokkoon ngir këram ga, ngir otoom ba, ngir entreprise am ba, waat naa ci Yàlla balaa dee da nga ko yërëm. Moom daal bu guddee fan àdduna yar ko ba ñëpp xam ko, bu gàttee fan bàmmeel yar ko, yaraale tamit ñam baxee alal ja, ñooña bàyyile ko alal ja xëy yàqu lépp, dara duñ ko ci jariñu. Kon loolu mooy wax ji. Njaay nag ak riba duñ benn. Njaay moom loo ca bénéfice wu comme gëñoo yow ci sa bopp naruloo, bénéfice amul limite, nekku ci. Boo leen neexoon jëndee dërëm jaayee 100, waaye ci sartaab bul gëñ, tabaarakallaahu tamit bul xor, bu ca tappale, bul ca wax tamit lu nekkut. Nangam laa ko jëndee, fay nañ ma lii, li nga bokk ci kër gee tax ma wan la lii, fekk da nga koo bëgg a rendi rek. Yooyu moom dara daganu ci, yooyu taxul ñuy wax. Su ko defee tamit waaye nag marchandise yi nga xam ne état moo jël dooleem def ko ca, bañ ne sañu leen koo jaayee lu dul lii ñu ceeb bi ci dawlin bi, kooka moom loola dong ko sañ a jaayee. Loo ca dooleeti rek yaa ngi ameel àq ñi ngi ko jaay ñëpp, ndax liñ ca dugal seen alal la tax. Waaye bépp marchandise bu demee wut noona, loo jubóog boromam rek Yàlla d'accord na. Waaye nag nu mu gën a xooyofee gën a baax. Lu ko waral Yàlla lim ñu tegal ci bénéfice amul benn ku ko mën a tegal commerçant ci bénéfice. Yàlla nee na ku ma jaayee li ma amee, li nga amee ci benn dërëm, ma fay la 700, benn pour 700, benn ban commerçant moo ko. Moo tax mu ne masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi ka masali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Mu léegi sax mu ne ka wallaahu yudaa'ifu liman yashaa, mu Yàlla mën na laa fula sax lu ëpp loola. Kon kay Yàlla njëkk a fane loola. Moo tax Sayyidina Usmaan bi mu ñëwee Madinatu Munawwara benn jamono nit ñi xiif amuñu luñ lekk, mu andi dugub. Damay jaay, gaa yi ne ko loo jëndee woon benn mën nañ ñaar, mu ne mënuma ko. Ñu ne mën nañ ñett, mu ne mënuma ko. Mën nañ ñeent, ñu ne mënuma ko. Ba juróom loo koy jaayee, mu ne daal bénéfice ba gën a néew daal benn junne, ku man benn junne ma fay la. Gaa yi ne ko loolu nag mënuñu ko, mu ne xam naa ko man mooy Yàlla, moom laa koy jaay. Man jaa bil hasanati fa lahu asru amsaaliha. Ne lebal naa leen ko yéen ñëpp, jël leen ko, bu ëllëgee Yàlla fay ma benn bu ne benn téeméer bu ne junne, benn dërëm bu ne téeméer. Waaye loolu fa wax li gën a tuuti rek, waaye la gën a bari kenn xamul nam toll.
Nam gën a sellee gën a baax. Kon leble pire lebal Yàlla moo ci wóor. Loolu mooy li wóor. Yombul nag man de. Boo yàkkamtee doo mën a lebal Yàlla, doo ko man mukk. Waaje dafa ñëw ci sëriñ ba mu ne ko yéen a wax ne Yàlla ku ko lebal benn téeméer mu jox la 7000. Ah, man maa ngi ni taxawal ma essayé ba xam. Leble téeméer ba ba ngoon ba gannaaw ëllëg gisul dara. Mu ne yéen li ngeen di wax ndeke dara du ca dëgg. Waaje ne ko toogal bul sori. Waaja toog mu lebal benn téeméer, ñu toog tuuti benn waay ñëw jox ko 600 mu téye ca poos. Wax ma dëgg, Yàlla lu mu wax dëgg la. Masalu lazina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin nambatat sab'a sanaabila. 700 nga war a jox, ki la jox pour nga jox ma 700 la wax. Nañ vérifier ba xam. Mu ne ko nga jéggal ma, maa sàccoon téeméer bi. Mu ne ko lii moo ne ci alquran te Yàlla lu wax du dañ. Kon Yàlla ki ko mën a lebal dafay fekk doo yàkkamti te doo essayer, da nga koy def ngir Yàlla. Su boobaa rek li nga wax da nga ko gis. Yàlla nag nee na ku doon jëfandikoo riba fekk xamewu ko, Yàlla jéggal na la. Ku ko doon jëfandikoo njëkk mu koy xaraamal, Yàlla jéggal na la. Yàlla moom lépp lu nit jëf njëkk xaraamal ga rek teg sa bay wàcc rek dara nekkul ci. Loolu bari na ci alquran. Yaa jàng mu ne wala tankixu ma nakaha abaukum mina nisaa lu ca tegu illa ma qad salafa. Kon kay doo képp koo xam ne nii sa papa dafa denc génn àdduna, nga denc say tànta njëkk Yàlla di ko xaraamal dara newu ci. Waaye ba nga ko xasee xaraamal ku ko defati ba pencam Yàlla bàkkaar tal sa kaw. Mu waxaat tamit ne wa anta lu ca tegu illa ma qad salafa. Boole ñaari mbokk ñuy wujjee xaraam na, ba ko Yàlla xaraamalagul ku ko def tamit dara newu ci. Waaye ba pencam Yàlla ku ko defati yarab Yàlla dal sa kaw. Beneen bi mu ne afallahu amma salafa, li passé moom Yàlla jéggale na ko. Kon tamit fii fa man jaahu maw'izatu min rabbihi fantaha fa lahu ma salafa. Kon wa an tajma'u bayna al ukhtayni illa ma qad salafa. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum mina nisaa illa ma qad salafa. Afallahu amma salafa. Kon maw'izatu min rabbihi fantaha fa lahu ma salafa. Kon yooyu bu xasee passé dara newu ci. Waaye boo ca delluwaatee rek nag gannaaw xaraam gi, ah su boobaa nag yarab Yàlla dal ci sa kaw. Yàlla nag di ñuy wax ci aaya ji ni muy sakkanalee saraxe def ci yoonu Yàlla, moo xam asaka la, moo xam sarax la, moo xam ndimbal la, ni ko Yàlla yokkee ak Yàlla ni muy gottee riba. Riba loo ca def rek mu yàqu, loo ca tabax mu yàqu, waaye saraxe loo ca def mu sekki. Si nii moo tax mu ne yam xaqu dana gotti allahu Yàlla riba barke ba lay demee, te lu barke ba demee mu yàqu. Maam xalifa ne barke du jëmm, waaye jëmm jum nekk ñi xam ko. Barke du jëmm, waaye xalal jum ne ñi xam ko. Waaye mu ne wa yur bi dana dolli sadaqaati sarax yi. Wallahu Yàlla laa yuhibu du yool kulla kafaarin képp kuy weddi haa kon bay daganal lekk riba, asimin kay bakkaara kon bay lekk riba. Ñii ñaar torox nañ. Képp koo xam ne da ngaa saraxe ni la ko Yàlla dollee la yonent bi jàngale. Mu ne boo yëkkatee sarax di ko joxe te Yàlla rek tax, mu ne dafay mel ni kenn ci yéen ku yore benn moolu fasam di ko yafal ba fas wa mujj rëy mel ni montagne. Mu ne sarax tamit boo joxee bu tuuti bi nga koy joxe ki sa loxoom ndeyjoor bi rek la xajoon, waaye bu la ko Yàllay fay ëllëg mu ne mooy xëpp doj yi, mën naa nekk ay conteneur. Mu misaale ko sa fas wu ndaw yi nekk mool nga koy yafal mu di màgg di gën di màgg ba nekk ponkalam fas. Sarax bu tuuti boobu nga joxe sa ndeyjoor tamit noonu la la ko Yàllay dollilee, di ko dolli di ko dolli ba mu xëy nekk noo xam ne kenn xamul ni mu toll. Kon waaye nag riba moom boo ko defee muy niru ak yokku wàññeeku la, sarax bii di niru ak wàññeeku yokkute la. Ndax wax dëgg Yàlla yore woon 100 000 yëkkati 70 000 joxe ko ci yoonu Yàlla, fanweer nga dese ci gisi ndeke kay, ndeke nag dese woo fanweer, téeméeri milliards yi milliards nga dese. Waaye tamit yore woon benn 100 000 yeble ko ci riba ñi fay la 1 million, dafa niru. Yàlla ne lii niru dolleeku wàññeeku la, lii niru wàññeeku dolleeku la. Yamhaqullahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Mu tofal ca aaya jeeg lim koy daane avant riba di xaraam, Abbas Ibnu Abdul Muttalib ak Sayyiduna Usmaan dañoo leble woon ci riba booba xaraama gutoon. Kañ ko lebal ñu ne ko bu ñu demee ba tàndarma gi njor ñu koy Fay. Mu ne d'accord nañ. Waaja dem ba tàndarma gi ñor mu bëgg a witt. Ñoom ñaar taxaw, mu ne leen su ma leen fayee du ma amati lu ma dundalee sama njaboot. Dama bëgg ma wàññi genn wàll bor bi, li ci des ñu yokkaat bor bi, yokkaat diir bi, buñ ca yeggee ma fay. Ñu ne ko d'accord nañ. Ñu yokkaat diir ba, yokk bor ba, te danay am. Lebal nit ki 100 000, weer wu dee ngay fay. Waaja dem weer wi dee manta fay. Nga ne ko nañ ko defaat beneen weer wala ma yokkal la yeneen 6 mois. Dañ ko daan jëfandikoo ci riba. Ñu nangu loola. Yàlla dogal nag avant ñi yegg ci diir bi leen bi ñu waxanteeg waa ji rek, aay ja wàcc. Ñoom tamit ñu ne ay dañuy fayee ko ba pare door a appliquer aay ji. Yàlla ne déedéet, moom kay ba aaya jay wàcc rek dem leen ngeen fayee ko seen bopp alal ji te ngeen bàyyi la ca tegu woon ca bénéfice ba. Xam nga loolu day dal ñu bari. Da ngay gis ab ku tak ab tuxkatab cigarette nga waar ko xaraam na ba mu xam ko, mu ne waaye d'accord, li ma jëndoon moom ba pare dama koy tux door. Buy sàngara sa mu ne damay naan butéel bi ba pare door a bàyyi, moo gën ma koy tuur. Atte bi Yàlla du loola, fi la texte bi dabee rek ngay taxaw. Loolu mooy atte. Moo tax keroog ba Yàlla ne sàngara xaraam na, Madinatul Munawwara dañoo tuur seen sàngara yi ba mbedd ma ay at bu Yàlla ji tawee mbedd ma day niin ngir niinaayu sàngara sax, ngir bëri luñ ko tuur. Kon lépp looy jëfandikoo buñ ne la xaraam na rek taxawal ca saasa. Nga takkab lam ñu ne dafa xaraam, tekkil, bul xaar ne ba ma génnee man ngaa dee. Nga takk ak seen, tekkil. Ngay tux cigarette, dammal nga gas suul. Ngay naan sàngara, tuural. Ngay jëfandikoo riba, leble ko, ñëwal ne kat la ma la lebaloon rek fay ma ko, la ca tegu yëpp bàyyi naa ko. Loolu mooy atte bi Yàlla. Loolu moo dal Ousmane ak maanaam Abbas, ñoom ñaar ci la aaya ji wàcc ak képp ku mel ni ñoom, moom lay wax si nii. Yàlla ne inna lazina ndaal gaaya nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, wa amiloo ñiy jëf saalihaati farataaki naafila yi, wa aqaamoo ñi nangoo taxawal asalaata julli ya, wa aatoo ñu joxe sakaata asaka yi, lahum aji nekk la ñeexal leen ajruhum seen payoor ga inda rabbihim fa seen borom, wala xawfun déet ak ragal alayhim di leen war fii ci àdduna, wala hum déet ñoom tamit yaxsanuuna ñuy jàq liñ jëf a tax. Yaa ayyuhal lazina yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, ittaqu na ngeen ragal laaha Yàlla, wazaroo na ngeen bàyyi maa baqiya li des min riba ci riba gi. Nekk ngeen moom neen di way gëm, fayeeku leen li ngeen leble woon rek te ngeen bàyyi bénéfice ba. Yàlla ne fa in lam tafalu su fekkee defu leen ko, fa sanoo na ngeen xam bi harbin ci xare mi ne laay guy bàyyee ko ci Yàlla wa rasuli ak yonantom bi, ñoom ñaay ñooy far. Wa in tubtum su fekkee tuub ngeen nag, fa lakum aji nekk la ñeexal leen ruusu amwaalikum seen boppi alal yi, mooy cosaan ja ngeen leble woon. Laa tazlimuuna bu leen tooñ ba cay dolli lu ngeen moomut, wala tuzlamuuna defut tooñeef leen ba ngeen cay dolli lu ngeen moomut. Bu leen tooñ bay dolli lu ngeen moomut, wala tuzlamuuna defut tooñeef leen ba leen ni wàññi lu ngeen moom. Yàlla dafa maandu. Kon nag yéen a ko leble woon, fayeeku leen bopp alal ja, la ca tegu woon ca bénéfice lépp ngeen bàyyee ko boromam. Su boobaa rek Yàlla jéggal leen. Yàlla tofal ci aaya ji sax ne am na loo xam ne bu amee moom a gënal, mooy bor bi boo ko séqee ku ñàkk, moo xam da ngeen ko lebaloo woon ci riba wala da nga koo leble, waaye yëg nga ne kii ma lebal sama bor bi jamono téq na ko, neexut ba neexut, mais xamul lu ma fayee, ba ñu ta fay. Am na ñoo xam ne jub maanaam jubadi wuñ de, dañoo mënta fay. Nga yëg ne waa ji mënta fay nag, nga ne ko jéggal naa la, toppatuma la dara. Yàlla nee na ku ko def da nga yëg ne boo dajeeg man da nga xam ne maa la gën a baax. Yow muy jéggale boo dajeeg man mi nga xam ne bañ naa ko ba tuddee sama bopp ne innahu huwal baru rahim, wallaay da nga xam ne maa la. Loolu moo tax yonent bi wax ci hadis ne bokk na ci lii may lijaaba jéggale bor. Ku manta fay nga ne ko jéggal naa la, dana waral Yàlla may la lijaaba ba loo ñaanati Yàlla nangu ko. Mu ne tamit képp koo xam ne ki la lebal dafa amut nga muñal ko, ne ko bàyyil rek saa yoo mënee fay nga ñëw fay, sono lu mal ci dara. Wala nga ne ko sippil naa la ko bu ma fayati dara, wala nga ne ko wàññil naa la ca. Yonent bi nee na bu bokk ci ñi Yàllay keral ca keram ga bis bi nga xam ne benn ker nekku fa dul keram ga. Loolu yaakaar naa jar na ko.
Moo tax mu ne man arada an tustajaaba da'watuhu wa an tuksafa kurbatuhu fal yu farij an mu'sirin. Yonentu bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bi Ibnu Omar moo ko génnee. Beneen bi mu ne man anzara mu'siran, maanaam képp koo xam ne muñal nga ku ñàkk, aw wadaa lahu azallahu llahu yawma alqiyama taxta zilli arshihi yawma la zilla. Buxaari yu moo génnee, moo solo hadis bi, moo génnee hadis bi, solo Buxaari yu moo ko solo. Su ko defee mbokk ci hadis yi Abi Hurayra ya, Abi Hurayra ko génnee, Buxaari yu solo ko. Mu ne ku muñal ku ñàkk mbaa nga wàññil ko, bu yowmal qiyaamee Yàlla keral la ca keram ga. Abi Hurayra génne at beneen hadis ne yonentu bee ko nettali, mu ne yéen sahaba yi may nettali, am na ku leen jiite woon, benn commerçant la woon bu Yàlla jox alal. Mu wax doomam ye ne leen ku ngeen lebalati bu mënee fay topp leen ko ba mu fay, ku ngeen lebalati bu ñàkkee jéggal leen ko, bu leen ko fayeeku. Mu ne nag li tax ma wax leen ko, damaa bëgg bu yowmal qiyaamee Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar. Yonentu bi nee na kooka mosta def lu baax, loolu rek la mosta def ci lu baax, waaye ci la Yàlla dëgg tamit jéggal ko bàkkaaram yépp. Kon ku bëgg Yàlla jéggal la del jéggal nit ñi, ku bëgg Yàlla suturaal la del suturaal nit ñi. Waaye ñàkk kersa, ñàkk teggihin, ñëw fekk nit ki ci biir njabootam, soxnaa ma nga toog, doomam yaa ngi toog, nga danga may fay, yaa ñàkk jom, xas ko ba xànc ko, doomam yaa ngi koy dégg, dëgg dëgg xamoo sutura. Yàlla bëgg na jaam bu jàppandi ci buy fay, bëgg na jaam bu jàppandi ci buy fayeeku. Kon loolu baax na ci. Léeg-léeg jigéen ñi def ko seen natt yi, nga nattal nit ki mu teggi, Yàlla natt ko mënta nattati, nga ñëw ci moom tamit xas ko ba xànc ko ci biir njabootam, xas ko ba xànc ko ci jëkkëram, loola tamit baaxut. Nañuy muñalante, ku Yàlla muccal la. Benn waay laaj na ma ko ne ma ndax natt dagan na, natt yi ñuy def pour dem Makka? Ma ne ko natt de bu soppeeku natt dara nekkut ci, waaye natt nag bu soppeekoo natt moom xaraam na. Natt boo dégg gaa yi dem police rek, natt ba soppeeku na natt, te loolu moom bëri na lool, du jeex. Kon nag yooyu nañ koy bàyyi xel. Moom lay wax si nii, ku ñàkk nga muñal ko, mbaa ku ñàkk nga far jéggal ko, loola Yàlla bëgg na ko. Mu jël kaana gi def ko kaanaay taam, kaana li si ba xabar, kaana bi maanaa waqaa, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa in kaana, su fekkee dafa xam ca kay fay ka, maanaam ka boru, bu xamee su usratin borom ak ñàkk, fa war na nasiratun ak muñal ilaa maysratin ba waxtu yoom, wa anta sadaqu seen ak saraxe sax xayrun moo gën lakum ñeexal leen, in kuntum dem nekk ngeen taxlamoon di xam ne moo gën, def leen ko. Yàlla nee na sax waxatuma fayee ko di ko xaar ba mu am, ne nga ne ko jéggal naa la bor bi sax, bu ma nee am te du la lor dara, loolu moo ma gënal man Yàlla. Bu ko defee ku jéggal nit ñi boo lëgee man ma jéggal la. Aaya ji tegu ci nag muy yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum bi daynin, mooy aaya bi gën a gudd ci alquran. Booy konte baat yi ëpp na 100 baat, comme ni nga xamee ne aaya bi ci gën a gàtt benn xaraf la, mooy xaaf ak nuun. Bu nekkul ci bopp saar la ñu ne muddahamataani moo ca gën a gàtt. Waaye ñëpp a dëppoo nag ci borom xam-xam yi, ci ulamaawu tafsir yi, ne aaya bii di yaa ayyuhal lazina amanu izaa tadaayantum bi daynin moo ca gën a gudd gannaaw biñ jàngee aaya ji mujj a wàcc. Aaya bi mujj a wàcc mooy wattaqu yawman turja'una fiihi ilallah, boobu moo ci tegu. Avant ñi yegg ci ayatul dayni, wattaqu yawman turja'una moo ci tegu, mooy aay bi mujj a wàcc ci alquran. Ba mu wàccee benn aaya wàcce. Soo déggee ñenn ña naan al yawma akmaltu lakum diinakum moo mujj a wàcc, dañ caa nam mu ne keroog ba mu wàccee ba ne yonent bi génn àdduna, aaya buy wàcc di xaraamalati mbaa muy wàcc di daganalati amatut. Moo tax aaya ji xaraamalut daganalut, dafay waare. Moo tax fi aaya ji wàccee muy wattaqu yawman turja'una ak fi yonent bi génnee àdduna, ñetti riwaaye moo ci ne. Ñenn ñi ne nañ 9 fan la yonent bi dundaat génn àdduna, bi aaya ji wàccee fi mu génnee àdduna. 7 fan la dund, muy benn semaine. Wax ja gën a siiw nag, gën a tasaaroo, mooy 21 fan moom la dundaat ba aaya ji wàccee mu door a génn àdduna. Wax jooju moo gën a siiw te moo gën a wér.
21 fan la dund. Keroog ba mu wàccee, Jibril la ñëw ne ko sa borom nee na alquran mat na, jeex na takk. Yàlla dëxaloon na la ne dana mat, dëxaloon na leen dañ ko dagale, dëxaloon na leen dañ ko jàng, dëxaloon na leen dañ ko firi, lépp xam na. Tuharrik bihi lisaanaka li taajala bihi inna alayna jam'uhu wa qur'anuhu fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu summa inna alayna bayaanahu. Yëpp da xam dana xam na. Léegi nag mu ne ko aaya ji mujj a wàcc, sama borom nee na na nga ko dugal ci suratu Baqara ci aayaab 280, aayaab foofa lañ ko nekk, maanaam 280, mu ne dugal ko foofa. Moo tax yonent bi avant muy génn àdduna, alquran ji mat na ci lépp saar yi, ca tur yaak place ya, am benn bu ne rubon yeeg sumun yi mat na, xisib yeeg li ci aju lépp mat na, sidda yi ak tomb yi mat na. Booba daal boo ko bëggee dégg dafa mel ni benn entrepreneur boo dem ne ko damaa bëgg a tabax benn bâtiment, damaa bëgg nga defaral ma plan. Waa ji rëddal la plan bi, dessiné ko, toilette yeeg fañ war a ne, sambur yi ñaata la, couloir bi ñaata la, salle bi ñaata mètre la, ba pare na la nag plan baa ngi nii, demal nga jox ko sa maçon bi. Ba fi yonent bi daan lépp nekk na plan buñ tracé ba pare. Moo tax Aboubacar bi mu ñëw dafa dagale rek, dolli wut ci lu ca newutoon, génnee wut ci lu ca newoon. Amul lenn lum ne tamit lii maa ko ci def te newut ne warutoon a nekk fii, déedéet, loolu xamoon nañ ko ñoom ñëpp ba pare, waaye dagale gi rek la def. Moo tax kon loolu la, waaye lépp matoon na ci dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba mel ni plan maanaam bâtiment rek ci maçon, rëdd nañ ko ba teg ko sa loxo, yow da ngay ñëw rek tracé. Su ko defee nag bi aaya ji boo ko seetee dafa résumé alquran, wattaqu yawman turja'un, comme ni alquran résumé téere yi, aaya bi dafa ñëw tamit résumé alquran. Alquran lépp lu ci nekk passé wul ñaari yëf, mooy fexe ba mucc ci safara ak fexe ba dugg aljana rek. Lii rek mooy alquran, lépp lu rek la. Julli yeeg, xoor yeeg, joxe asaka yeeg, yoonu Màkka yeeg, saraxe yépp lañ ca bëgg mu nekk laaf yu ñuy musal ci safara dugal ñu aljana rek, kese kese. Loola lépp nag Yàlla tënk ko ci benn ba, mooy lan? Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah. Wallahi su ngeen ragalee Yàlla, safara mii di juróom-ñaari buntu, laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsum, da ngeen ca mucc. Waaye tamit su ngeen ragalee Yàlla sax si xawma kan, waaye da ngeen dugg aljana ci darajaat ya. Kon ndeke aaya ji moom kenn résumé na alquran comme ni alquran résumé téere yépp. Ndax gis nga taqwallaay mooy lépp, ku ko def noppalu. Demal ca taayatu suluk, ma ngi koy résumé, mu ne bëgg-bëgg àdduna yépp ak Yàlla tënk na ko ci ragal Yàlla. Ndax bëgg-bëgg àdduna bi ci njiitu mooy xam-xam. Yàlla nee na ku ma ragal ma jox la xam-xam, moo xam bu yër mbaa bu yëg. Moo tax mu ne wattaqullaha wa yuallimukumullah, xam-xama bi yër. Ñu ne ko bu yëg nag, mu ne in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan. Ñu ne ko boo fi xamee te xamoo dara nag, bëgg nañu wërsëg, mu ne ku ma ragal ma jox la wërsëg. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu laa yahtasibu. Wërsëg nag ak xalal, Yàlla wërsëg la ñu dëxal, mais dëxalu ñu xalal ci ragal ko. Xalal mooy li nga moom lépp, wërsëg mooy li nga jariñoo. Sa kër gi li muy rëy rëy sa alal la, waaye du sa wërsëg de, sa néeg bi rek moo ci sa wërsëg. Moo tax ngay dégg an néegu borom kër gi. Moo tax gaa yi sax kuy tabax da ngay dégg ñu ne maanaam chambre parent baa ngi nii. Kon ana yeneen chambre ko moom, ñeneen ñaa ko moom, seen wërsëg la. Sa oto bi li muy rëy rëy place bi nga toog rek, sa dépense bi nga joxe, tib yi nga lekk rek, sa yére yi la nga sol mu ràpp rek, la ko des yëpp boo ne woon sama alal dama ko yére yëpp laa bëgg a solo ndoor, sama oto yëpp laay dugg, sama kër yëpp laay fanaan, sa njaboot gi da jàppee la dof, te fekk ngay dof piir. Kon Yàlla nee na ku ma ragal ma jox la wërsëg, waaye waxut ku ma ragal ma jox la alal de. Moo tax mu ne wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Ñu ne ko nag boo fi yoree xam-xam ci yër ak ci yëg ak wërsëg te amuloo wilaya doo dara. Mu ne ko ma ragal ma jox la wilaya, wa ma kaanu awliyaahu in awliyaahu ilal muttaqun. Waaye nag ku Yàlla jox wërsëg jox la al wilaya, njëgg mooy noon yu bëri. Dëkk boo ne yaa fa gën a bëri noon. Da nga gis koo xam ne dana la noonu du ko teg fenn, da nga koo neexul rek. Boo ko laajee waaw lu tax nga bañ diw, du wax ne lim ma wax, du wax lim ma jëf, man kay Yàlla dogal neexuma rek, kese la koy teg. Yàlla nee na nag ku ma ragal ku la noonoo torox.
Wa in tasbiru wa tattaqu lu ca tegu laa yadurrukum kayduhum shay'an. Mu des nag ndax lii da nga ko deexaaleem déet muy mujj gu rafet. Yàlla ne ah kay ku ma ragal dee ci mujj gu rafet. Wal aqibatu lil muttaqin. Kon yow àllaaxira nag mu ne ah kay da nga mucc ci mbugalam bàmmeel, mucc safara dem aljana. Ku la ko wax mu ne wa sayujannabuhal atqa. Wallahi ku ragal Yàlla mucc ci safara, ku mucc ci safara aljana nga jëm. Kon ndeke li ñuy bëgg di ca sonn yépp Yàlla tënk na ko ci ragal Yàlla. Ragal Yàlla du dara lu dul li Yàlla digle la nga mën nga def ko ca lam tere nga bàyyi lépp. Te ku ragal Yàlla lu Yàlla bindati muy lu raglu ragal la. Billahi boo ragalee Yàlla jiit yi ragal la, jaan yi ragal la, wuyu yi ragal la, gaynde yi. Suma taxaf ilahaka al ahad yaxafka min xawfika hu kullul ahad. Boo demee loolu la Xaadimu Rasul wax ci Masalikul Jinaan ne ku ragal Yàlla lu Yàlla bindati muy lu raglu ragal la. Waaye ñun tey buñ ne woon jaan jaa ngi rek saal bi la xasoo. Waaye kon kuy daw jaan da ngaa ragalul Yàlla, mais boo ragaloon Yàlla jaana lay daw. Boo ragaloon Yàlla gaynde daw la. Boo ragaloon Yàlla wuyu daw la. Boo ragaloon Yàlla lépp luy lu raglu rek daw la. Kon Yàlla nañu Yàlla may ragal Yàlla. Kon nag ragal Yàlla ci la Yàlla tënk lépp, moom la mujjee ci. Moo tax mu ne wattaqu na ngeen ragal yawman bis bi maanaam fii yawmin, bis boobu turjaxuna def na delloo leen fii ca bis ba ilaay jëmee leen ci Yàlla mu fay leen seen jëf yi. Bu ngeen ca heggee suma tuwaffa def na matal kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat lam fàggu woon wahum ñoom ñoo nga jëfoon jëf ya laa yuslamuuna defut tooñeef leen balee ni yokkal lu bon luñ defut, laa yuslamuuna defut tooñeef leen balee ni wàññi lu baax luñ def, lañ jëf rek lañ leen di jox. Su ko defee aaya ji ci tegu mooy ayatu dayni, ni ko Yàlla traité buñ ko doon jëflante kenn du xamati problème ci bor. Mooy aaya ji gën a gudd ci alquran, mooy aaya joo xam ne ay baatam ëpp na 100, mooy aaya ji gën a leeral jëflante yi, moo ko gën a leeral. Li muy traité mooy wàllu bor, ni ko Yàlla waxee bu ko ñëpp defee woon kenn du xamati problème ci sa bor bi, ni ko Yàlla waxee. Ñëw ci yow ne la lebal ma 2 millions, Yàlla nee na toogal man miy leb, yow mi may leb toog. Mu ne ma dem wuti ñaari seede ñi toog, ñaari seede ya toog ñi indi kayit indi big, man mii ngay leb téye kayit gi ak big bi, man mi lay leb maay wax ne la bindal 2 millions, man mi leb maay wax, yow mi may lebal yaay bind. Su fekkee mën ngaa bind, soo mënta bind nga wut ko la wut a bindal la. Nga ne lebal naa la ñaar ci bis sàngam, nga jàllar bi ku wax ne tamit kañ laa la koy fay, nga ne ko janvier la 5 laa la koy fay midi, tolleeg maanaam midi, nga bind heure ba ak bis ba la muy tolloog tamit ca bis ba ca semaine ba, nga wax tamit heure ba. Soo ko bindee ba pare man maa koy wax, man miy fay, yow mi nga xam ne yaa may lebal nga bind ko, ñaari seede yi seede ko. Buñ paree buñ ko mënee def ñu def ko ñeenti copier, man ma yore benn, man mi leb, yow mi ma lebal yore benn, ñaari seede yi kenn ku ne yore benn ngi dem. Yaakaar ba yowmal qiyaam du lëcc. Waaye léegi da nga fay jël nit ne ko dama lay lebal, bàyyi la ma wuti seede, mu ne da nga maa hóoluwut ak yow luñ séq, fi ma jaar ak yow ndeke hóolu xooma. Bu la ko waxee ne ko ah kay wóolu naa la, jamono ji laa hóoluwut, te sama bakkan bi tamit hóoluwuma ko, mën naa dee yow mën ngaa dee, te kon sama doom yi xamuñ fu ñu lay toppee. Waaye léegi da ngay dégg ah ko loolu jarul bind, ay c'est 10 000 francs rek, loolu jarul bind. Su ko defee mu jar xeex nag, jar dem police, kon jaru ko. Kon yooyu yëpp dañ ko war a bàyyi. Yàlla lu mu wax rek ku ko jëfee du am problème. Lebati Yàlla nee na bor ba tuuti na bëri na ak yëpp na ko ñaari seede seede. Su fekkee góor lañ, ñaari seede yi tamit dafa na fekk ñuy góor, nekk ay gor, nekk ñu mësoor, nekk ñu maandu. Maandu mooy lan? Bàkkaar yu mag yëpp maanaam mucc nañ ci, bàkkaar yu ndaw ya nuuruñ ca. Lii mooy ku maandu ak a jafe. Mu ne bu ngeen xamul ñaari góor, wut leen benn góor ak ñaari jigéen. Ñu ne ko lu tax góor ñey kenn jigéen ñey ñaar? Mu ne jigéen dafa gaaw a fàtte te jëflanteem ci alal bariwut, bu kenn ka fàttee kenn ka fàttali ko. Lii bu ci ñëm nekkoon du ñu am problème. Su ko defee kon nag lii la Yàlla wax ci wàllu bor, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ayyuhal lazina, e yéen gaa yi nga xam ne amanoo gëm nañ alquran, iza tadaayantum su fekkee yéen a ngi jëflante bi daynin ci bor, ilaa ajalin mu jëm diir musamman ba de buñ xam, faktubuhu na ngeen bind bor ba.
Wal yaktub na bind baynakum seen diggante kaatibun bind kat boo xam ne dafay bind bil adli ci maandu. Wala ya bun aji bind ja an yaktuba muy bind. Kama allamahu llaahu nag ko Yàlla xamalee te mooy maandu. Fal yaktub na bind moom miñ xameel bor bi. Wal yum li na fite la fi nga xam ne àlli war na ko alxaq xaq ja kay fay mooy wax. Wal yattaqi na ragal laaha Yàlla rabbahu mooy boromam. Ragal ga nag mooy wala yëpp xas bu mu wàññi moom mooma di fay minhu ca xaq ja say an dara, comme yaay wax may bind bu ca wàññi dara. Su ko defee fa in kaana bu nekkee la si nga xam ne alayhi war na ko alxaq xaq ja sa fii han di ko dese xel maa ñorut aw daif dafa mage wala muy ku ndawe aw laa yastawi wala attanut an yumi la mu fite huwa moom kon fal yum lil na fite wala yoo kilifaam nga na xoo baayam wala magam wala ku ko mën a wuutu mu ñëw fite ko bil adli ci maandu. Waaye du ngeen ca xem tamit de wastashidu na ngeen sàkkoo seedeloo shahidayni ñaari seede min rijaalikum seen góor ñi, xut leen ñaari góor tamit ñi seede bor bi. Fa in lam yakuna su fekkee nekkul ñaari seede rajulun di ñaari góor ba tey tamit fa na ngeen wut rajulun génn góor wa imra'ataani ak ñaari jigéen mi man tar daw na ci ñoo xam ne da ngeen leen gërëm. Ña maandu nañ, gore nañ, mësoor nañ. Lu tax ñii ñaar nag? Mu ne anta di la bu fàttee ihdaahuma kenn ke ñoom ñaar ke jigéen ña fa tuzakkira fàttali ihdaahuma kenn ka uxra morom ma. Su ko defee bu génn jigéen gi fàttee kenn ka fàttali ko. Wala ya aba bu mu bañ suhadaa way seede ya isa ma doxo buñ leen xooyee na ñëw leen ngeen seede maa gi dafa dolleeku nañ ñëw. Wala tasamu bu leen yokkat an taktubuhu walis ngeen bind bor ba. Ñu ne ko xanaa bu rëyee mu ne déedéet, saxiiran moo xam bor bu ndaw la aw kabiran mbaa muy bu mag, bu tuutee bind leen, bu bëree tamit bind leen. Ilaa ajalihi ba diir ba tamit na ngeen ko bind. Zalikum loolu la seen ma wax leen muy bind ga ak seede ga aqsatu moo gën a maandu indallahi fa Yàlla wa aqwamu moo gën a mën a dimbale li maanaam li shahadati ki seede ga, li shahadati ki taxawal seede ga. Dégg nga loolu moo gën wa addunaa moo gën a jege tamit allah tartaaboo seen ak ñàkk sikk ci somba ak diir ba. Lii kon buñ ko doon def fuñ jëm. Waaye léegi koo wax mu ne ah, koo wax mu ne xanaa hóolu hóoma yow fi ma jaar ak yow foogoon naa ne ku ne moo may dëkkale fii waaye du doon moo lay indil problème. Te gis nga maa ngi lay waatal képp ku la xor wala mu nax la wala nga am ci moom déception bu mën a doon rek da nga koo hóolu woon. Koo hóolu du ngeen jëflante sabam lay nox. Waaye koo dégg rek mu indi la problème rek da nga koo hóolu. Da ngeen di njëkk a jëflante nga jox ko 5 millions nga ne ko la 5 le premier mu indil la ko nga ne waa ji amul morom. Nga joxaat ko 10 millions ne ko le 10 le 29 mu andi ko. Lépp mi ngi lay maap rek. Ngay dem ba jox ko 30 su ko defee nag ne ko la 5 la 5 jotoo ko, le 6 nga woote jotoo ko mu sensé numéro ya. Su ko defee mënoo fexe fu ne nga dem di ko fa wuti, fu ne nga dugg fa sa xaalis niil. Yaakaar naa ne tey buñ dajale woon société bi ne leen yéen ñi tiriya seen xaalis yi kaay leen ngeen takk morso yu xonq, yaakaar naa ne ña ko doon takk ñëpp dañ ko tekki. Ñoo leen ëpp problème 100 000 yoon. Jël sa alal takk ko teg ko ci loxol nit mu daw ak moom, wala nga teg ko ci loxol nit defal ma mu defal boppam, mbaa nga nekk moodu moodu fële sa mbokk nekk fii ngay liggéey di ko yónnee jëndal ma kër mu jënd ko photo la terrain ba wax la fa mu nekk, daalal bi ko tamit commencé def fondation ba photo ko, commencé da maanaam yëkkati nga photo ko, dema dem ba karale ko nga jàpp ne man de kër gi ma am amul morom. Waaye bis boo wàccee ba ne ko nañ dem ca kër ga, wallahi bo keroog boo ko gisee waa ji ray ko rek ngay bëgg a def. Te loolu ñi ci yàqule ci alal kenn xamul nuñ toll. Liggéey du yónnee ñuy lekk rek, loola moo gën a bari. Kon nag Yàlla nee na buñ defoon jëflante yépp buñ ko tegoon fii kenn. Léegi nag mu des loo xam ne sa dëgg-dëgg nag maanaam jërut bind, waaye bu ngeen ko bindee mu gën a baax, jamono ji moo ko laaj. Bu leen neexee tamit ngeen seede ko, moom lay wax si nii mën naa wut seede rek mooy njaay. Su ma ñëwee ci sa magasin bi ne la jaay ma nangam ci ay frigidaire, ci ay télévision, ci ay moquette, ci lu mën a doon, waaye encaissé gi ma encaissé sa marchandise rek dafay tekki ne encaissé nga sama xaalis. Mu ne loolu moom jërul nekk di jaar fii ñu jaar, waaye nag man ngeen koo leen neexee tamit ngeen wutal ko seede, kon mu gën a baaxati. Te loolu sax ci ji jamono loolu la laaj, nga jël ko seede ko mu defal la facture ne la lii la, yow tamit nga ne ko lii la, nga yóbbu mu yóbbu, bu ëllëgee bu ne lii tamit nga ne ko facture baa ngi nii. Waaye li ma lay ñaan tamit bu lay defal facture bul toog ko ci commerçant yi nga xam ne waa ji day ñëw ba ci moom ne la ah facture bi nangam laa ko jëlee na waaye dama bëgg nga yokkal ma ko. Am na ci marché bi de, ñaata la? 2 millions, nga ne ko waaye dimbale ma rek defal ma ko maanaam 2 millions 500. Waa ji dem jox ko maanaam présenté.
Moom 2 millions la gis, waa gi tamponné na ko. Mu jël deux, mu jël fay 2 millions 500 yi, waa gi ñëw jox la sa 2 millions, jël 500 000 yi dugal ci poosam. Yéen ñaar ñëpp a yem ci bàkkaar bi. Moo ko lekk, mais yaa ko dimbale ci lekk gi. Wala taawanu alal ismi wal udwaan moo tax. Bu leen dimbalante ci nooneel, bu leen dimbalante ci li bi ci bàkkaar. Waaye da ngay toog rek, loolu du jeex ci marché bi. Kooku ku maandu du ko def. Su boobaa waa jooja lu mën a nekk nga lekk ko, xàq ji yéen ñaar ko ba yowmal xiyaame yéen a koy séddoo. Waaye yow maandul nga jub rag laa lay bindal. Bu la neexee mën naa laa jaay fu la neex nga dem jënd bindulu ji yaa xam, mais man sama du nekk sama facture, du nekk sama tampon. Yow nag yaa xam foo dem ngeen jeex. Waaye nga ñàkk gëm Yàlla, nga xëy rek affaire bi ñëw daanu sa kaw, nga ne kaañ la, lii su ma ko bàyyee kay du baax ci man, ndax tey maa ngi door a soqeeku, dëkk bi dafa métti. Waaye fekk kaañ googa gaañ la lay jural bu yowmal qiyaame. Waaye ragalal Yàlla nga maandu ne ko li ma jaay laay bind mu jeex. Bu manee baax na, bu ko mënul mu dem. Kon nag waa Sandaga yi bàyyi yéen, waa marché Dior yi yéen laay wax ak bàyyi leen ci xel. Waa yéen waa Colobane, yéen ñi nekk ci marché yëpp, nañuy bàyyi gonfale facture, loola baaxut. Soo ko defee yéen ñaar yéenay séddoo bàkkaar ba bu yowmal qiyaame. Loolu la Yàlla wax si lii. Moo tax mu ne illaa an takuna, lu dul ba nekk tijaaratan di njaay. Am na ñu ko def kaanaay taam, waaye su boobaa dañuy wax ne illaa an takuna tijaaratun ci njàngin yi la. Moo tax mu ne illaa an takuna, lu dul bu mu nekk tijaaratan di njaay, xaadiratan tudiruunaha, boobu da ngeen wëndeel ko baynakum seen diggante. Kon de fa laysa alaykum warul leen junaahun bàkkaar allah taktubuha seen ak ñàkk bind. Su boobaa bu leen neexee ñàkk koo bind. Waaye wa ashhidu na ngeen seedeloo rek, amari ibaax la, dagan na, amari nat bu la, da na ngeen seedeloo iza tabayatum su ngeen di jaayante man ngeen koo seedeloo ne jaay naa ko ko. Kon kay bu amee facture bu gën a baaxati. Waaye wala yu daara defut lor kaati buñ aji bind yi ne ko wàññil wala nga yokk, wala nga ne ko yaa ngi koy lor ne ko te fekk ma nga xat, wala saytu yaa ko aji seede ja ne far force nga ñëw seede mbir yi. Déedéet, du ca force de, dafa lay dimbale rek. Dégg nga, wa in tafalu su fekkee def ngeen lii ma tere leen man Yàlla te muy lu bon, fa innahu naka moom fusuqun génn ak topp la, moom la leen di jural bikum ci yéen. Wattaqu na ngeen ragal laaha Yàlla, wa yuallimukum mbir moomu Yàlla xamal leen, allahu Yàlla dana mu xamal leen seen jëflante yi. Wallahu Yàlla alimun xamaa kon la bi kulli seen ci lépp lëf de. Kon ku ragal Yàlla, Yàlla wan la fooy teg sa tànk, doo am xëyti jëflante yi. Te loolu leer na naññi. Kon dafay bañ ñi loruloo bindkat ya ne leen wàññi leen wala ngeen yokk, wala ñu loruloo leen ne far force da ngeen a ñëw war a war bind lii seen kii la. Déedéet, ñoom dañ lay dimbale rek, amar ji amaru nat bu la. Su ko defee ak seedekat yaak yooya. Kon mbiram day noog li ci haju lépp tabaarakallaahu moo nekk noonu ci aaya jooju. Bu ñu fi Yàlla bàyyee nag bu subaa dafay jàngale tayle. Xam nga léegi-léegi nag gaa yi dañ koy def ci banque yi, nga bëgg dara dem lebi, dem tayle sa kayitu kër gi jar 50 millions, ñu lebal la 20 millions, utal la dat ba jot mënoo fay, ñu dem jaay kër ga. Loolu dafa xaraam. Tayle du wel ba péncam Yàlla. Loolu la lislaam nangu. Bu njëkk ba dafa daan wel ci jamono jaahiliya, ba lislaam ñëwee mu ne tayle du wel. Bu subaa nag bu ñu fi Yàlla bàyyee la ñuy wax mbiram tayle, te mu bëri lool ca àll ba, ca machine ya ñay bay, ñay tayle tamit ca tool ya, ak ñay tayle tabaarakallaahu seen mala yi, ñii di tayle seen gerte yi ak seen dugub yi, ñii di tayle seen kayitu kër yi, ñii di tayle seen magasin yi, seen marchandise mi. Li ci Yàlla nangu ak lim ci bañ, bu ñu fi Yàlla indee suba ñu wax ci liñ ci xam. Yàlla na Yàlla nangul ñu ko, defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, defal ñu naataange, defal ñu barke, xiir ñu ci boppam. Tabaarakallaahu Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def.